Reubeuss TV mooy suñu télé.
La chaîne de la vérité.
Tasaare leen ko.
Buur, fay naa leen, di nuyu journaliste yi fi teew yëpp, di nuyu suñu doyen El Hadj Khadim Samb, mon ami, mon frère Fallou Ndiaye, Yande Diop, Pape Thialis, staffu Paf Production, nuyu ñëpp mbooloo mi fi dajee.
Ginnaaw bi CNG dégloo mbër yi tey, mu nekkoon sa tour tey biir CNG, mën nañ xam lan nga fa jëlee?
Gërëm ñëpp, sant ñëpp. Maa ngi ñëwoon ci réunion bi suite convocation bu CNG def concernant ci combat Papa Sow Siteu. Ñun doomi réew mi lañu, ci réew mi lañu dëkk. Yàlla nattu ñu ñuy organiser làmb pour bëgg Sénégal bëgg, parce que suñu cosaan la, comme ni ko président Khadim mii di waxe. Bi loolu amee, Yàlla indi ci ndogal. Ndogal li du Papa Sow, du Siteu. Yàlla moo dikk, te Yàlla bu dikkee, comme ni muy dikkee neneen, jaam bi day nangu ndogal. Ci nangu ndogal boobu laa ni Papa Sow ak Siteu, lamb jiñ ma yoreel bàyyi naa ko ci suuf pour que Sénégal am jàmm, réew mi am jàmm, ñu am jàmm. Combat bi yàgg na, metti na, te xëy na lii la ci Yàlla dogal, lii la ci Yàlla nam, man nangu ko nag, waaw.
Kon gannaaw ngeen jël seen reliquat, dara toppatoo leen dara, CNG toppatoo.
Xam nga, man bu ma xasee ba régulariser combat fii, dégg naa sax benn mbër ne day dem sama kër jëli xaalisam, mais yéen ñëpp xam ngeen ni loolu euphorie la. Euphorie la. Moo tax télé ak rajo booy wax na nga ànd ak sa sago. Mais ku yàgg, ku dem ba am benn temple bi nekk star, bala nga wax da ngay xam li ngay wax. Promoteur mënul lu dul nas joxe avance ci biti. Avance bi sax normalement ci biir CNG lañ ko joxe. Bu lamb di jub si, nga dem jox CNG reliquat bi nga régulariser. Kon xam nga ni promoteur bi bu desaloon 15, lamb bi dootu am. Kon xam nga ni ya xayti mu laa na man yoreluma kenn xaalis. Te it réew mi fu ma neex lay daagu. Def naa, maa ngi dugg léegi, ma dugg ci suma préparé dugg 20 ans, amul lu ma deful ci làmb. Ndax yéen ñii di journaliste, mës ngeen di dégg mbër taxaw buntu kër Pape Abdou Fall ne sama reliquat ak sama xaalis laay wër, wala Pape Abdou Fall am na sens interdit, moo ma yoreel nangam ak nangam? Du am te du mës a am ci barke Cheikh na Cheikh Sall. Kon mbër yi, man li ma warloo def naa ko. Boo xoolee réunion ba mu ngay continuer, parti yëpp sont représentés. Wax ba ma jëlee kàddu, xamal naa leen ni maa ngi gërëm suma doomu ndey Fallou Ndiaye, Assane Ndiaye, Yande Diop, Khadim Ndiaye ak président ñoom Cheikh Yadd ak ñoom Fallou Ndiaye, Assane Bawol Production, parce que lépp ak staffu Paf Production, lépp ñoom ñoo ko yoroon. Ba ma jëlee kàddu, xamal naa leen carrément li nga xam ni man kon combat laa signé woon. Coow li ci jib jib na ci Sénégal fi mu toll nii. Ak Gaston Mbengue, suma frère, maa ngi koy gërëm di ko sant. Sonn na ci ba biig xaaju guddi mu ngi may woow. Donc maa ngi koy gërëm di ko sant, taxawaayam rafet na, loolu la ñuy doyee mag. Mag day defar. Gërëm it président Khadim bii ak Pape Thialis, sama mbokki promoteurs yi. Mais li nga xam ni man la ko mbër yi yoreel muy combat, bis ni ki tey teg naa ko ci suuf pour l'intérêt général du Sénégal.
Est-ce que pare nga?
Bokk na ci say projet pour nga tëggaat làmb?
Mais Siteu sama doom la. Siteu bu amee sept mbaa huit combats, cinq yi maa ko tëgg, xaw ma six yi. 2011 laa commencé tëgg Siteu. Au maag moom benn xar ma Yàlla. Dafa fekk ni rek bu sa yaram tàngee ngay ànd ak ay xale, ku nekk di wax parfois, moo tax euphorie baaxul. Euphorie baaxul, nañ leen di ànd ak suñu sago. Gis nga, bu sa yaram tàngee, buñ la tàllalee micro, bàyyil ci suuf. Boo demee ba toogaat, erreur yi dafa bari, mais nag on comprend, sont des jeunes. Ñun am nañu doom yu toll ni ñoom, duñu fi toog. Siteu tey bu ma ko soxla woon, danaa ko woolu mu ñëw sama kër ma tëgg ko. Papa Sow sama rakk la, bu ma ko soxla woon danaa ko woo mu ñëw sama kër ma tëgg ko. Lépp parce que ñun Yàllaa ñu nattu ak lamb. Muy président Khadim di Thialis mi di Fallou Ndiaye, ay fatiguement rek la ñuy daj ci lamb. La ñu fa cay am mënoon nañ ko yóbbu suñu kër. Bu soobee Yàlla, bu desee ci man, benn mbër CNG du ko desal dërëm. La ma diggee ak ñoom ci sponsor yi, du ma ci desal nit dërëm. Danaa leen ko fay pour l'intérêt général du Sénégal et de la lutte, parce que lamb soxlawul loolu.
Reubeuss TV mooy suñu télé.
La chaîne de la vérité.